Jërë ngeen jëf. Talaatay Ndar ju tar ji am démb ca Géet Ndar la mboolem yéen kay xëy di waxtaane. L'Observateur jël xëtum la mu jagleel ko ngir di ñu nettali la fa xewoon démb. Ubbil yéenekaay bi, mooli Guet Ndar yi ñoo doon ñaxtu ak di laaj ay autorisation de pêche ñu ne réewum gànnaar di Mauritanie da ko baaxee Sénégal. Ñu toll ci 400 autorisation de pêche. Licence de pêche yooyu la mooli Guet Ndar yi doon laaj ba mu juróon fitna ju rëy démb ca dëkk ba. 10 waxtu yi lëmu, L'Observateur nee nañu mooli Guet Ndar yi def nañu ko ca mbedd yee doon manifester. Dëkk ba tàngoon jër, ñu lakk fay wata, taal fay pëna, agence Senelec ba fa nekk ñu yàqate ko, caxat-caxate ko, saax-saaxe ko. Mujj gi waa police ak waa gendarmerie ñoo booloo wàcc fa, ñu yónnee leen ay renfort yu jóge Ndakaaru ak Kees. Loolee moo tax mujj gi ñu mën a dékku ñaxtuy nappkat yi. Askanu Guet Ndar wi nag, journal bi nee nañu daanaka kenn ci ñoom desuloon ginnaaw ci ñaxtu yi, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ñëpp wàccoon ca mbedd ya doon manifester. Bari nañu ci jëlee gaañu-gaañu, bari na ñu ñu ca teg loxo. La si ne kay nañu mardi de feu, maanaam talaata ju doon jax-jaxeek sawara tàng jër moo amoon démb ca Guet Ndar. 30 nit jëlee nañ cee gaañu-gaañu, lakk nañ fa benn watab 4x4, taal fa pëna yu bari. Senelec ba ca dëkk ba ak centre de documentation bu OMVS ba dañu ko salfaañ, saax-saaxe ko, caxat-caxatee ko. Li leen frege ñeente ba tax ñu génn di manifester, journal L'As nee nañu moo di ci seen gaal yi daf ca am ñetti gaal yu ñu téye ndax ñàkk licence de pêche. La xewoon démb ca Ndar, Vox Populi moom it mardi de feu la ko tudde, xamal ñu ne mbiri licence de pêche moo tax mool yi dëkk ba salfaañi dëkk ba, ba mu juróon ca dëkk ba fitna ju rëy. Les Échos xëy ñu jukkil yàqu-yàqu yi ñaxtu yu jur démb ca Guet Ndar. Lakk nañu fa ñaari wata, taal fa ay gaal, yàqate agence Senelec ba fa nekk ak siège OMVS ba. Takk der yu bari it jëlee nañ ciy gaañu-gaañu. Le Quotidien nañu Ndar tàkk na démb. Mool ya ñoo doon laaj seen licence de pêche ba mu jural leen loon ñu wàcc ca mbedd ya. Takk der ñëw di leen calmer, ñu doon jàppante ak ñoom ba daanaka 10 policier ak lu teg jëlee nañ cee gaañu-gaañu. Bari na lu moole yàq ca dëkk ba, bari na ay manifester kat yu ca teg loxo. La amoon démb ca Guet Ndar lu ca bari, journal Le Quotidien xëy na ko photo tegal ñu ci xëtamu njëkk. La Tribune dolli ñu ci ne ci alkaati yi jëlee gaañu-gaañu ca manifester yi, lu ëpp ci ñoom ay zémi lañu. Grand Place nañu jàppante bu metti moo amoon démb ci diggante nappkati Guet Ndar yi ak takk der ya. Sud Quotidien ko romb nab jàppante, intifada moo fa amoon. Li am démb ca Touba mi ngi ci xët mu njëkk Source A. Yëral journal bi, ñaari xale yu toll ci 5 at bokk benn bàyyi ñoo faatu ci lakk. Journal bi nañu am na beneen xale bu leen ñetteel, waaye kooke bu dundee ci Yàlla la, ndax yi lakk-lakkam dañoo mitti ba jéggi dayoo, dañu ko sax mujj rawale l'hôpital. Jëye ji, journal bi nañu ma nga xewee ca quartier Guyu Sew ga ca Touba. Taala juk di nijaayu xale yi loolu ci lakk gi mi ngi nit li ci Source A ni lakk gi demee. Ñu dem ci Libération fekki fay xibaar yu ñeel dem si Yàlla Njóoba Sekk, di xale bu jigéen bi ñu fekkoon mu faatu ca arrêt Sips ak 60 jam-jami paaka ak ñeent. Yéenekaay bi nañu ak faatoom moom Njóoba Sekk, enquête bi ci waa police di def feeñal na ne benn waay bu ñu naan Aliou Moto newoon faru Njóoba Sekk moom la ñu jàpp ne moo rey Njóoba Sekk. Li tax mu rey ko ci anam wu ñaaw woowee moo di Njóoba Sekk dafa ëmboon ëmbub 6 weer, te Aliou Moto mënutoon a supporter keneen di ëmbal gelam. Li tax mu tiim ko jam ko 60 paaka ak ñeent moo di dafa bëggoon a am lu leer ci ne ëmb bi dana fa doxee yàqu. Li tax ba enquête bi avancé bu baax, journal Libé mi ngi ñuy wax ne waa Division spéciale de lutte contre cybercriminalité ak liggéey bu mucc ay bi ñu ci def bokk na ci. L'Observateur nañu ñi ñuy tuumaal ci faatu Njóoba Sekk ñeent lañu, defeere nañu leen ñoom ñëpp ca parquet ba. Tuumay assassinat di boom doomu aadama lañ leen di toppee. Ñu topp ba tey journal L'Observateur, étudiant sénégalais yi bokk ci ñi ñu ber ca Wuhan ga ca Siin ndax jàngoroy coronavirus gi, ñooñee la journal bi xëy seeti, xool la ñuy dund ak nañu koy dundee. Madame Amar di yaay ci kenn ci étudiant sénégalais ya taggatémbe ca Wuhan ne waa L'Observateur: bi ma déggee président de la République Macky Sall mu wax ak li mu wax ak ni mu ko waxee, dama mel ne ku ñu dóor balu fital ci xol. Ibrahima Bakhoum ni ñu ci yéenekaay bi Macky Sall li mu wax bu dee donte sax noone la amee, mënoon naa seet neneen nu gën a nooy mu waxee ko noone, waaye communication bi mu ci def dafa dëgër te it dafa yokk ak jaaxle.